Jëf mbokk yéen toxnatu bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen émission bu analyse, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Tey nag liñ leen fas yéene indi laatal lekk mooy coow bi nga xamante ni waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ngi koy coow ci réewum Sénégal ak waa Jamra, kilifa diine yi fi nekk yépp di ko waxtaanee, muy wàllum homosexualité. Jamono bi nga xamante ni nag waa Ànd Sàmm Jikko Yi ak yeneen mouvement yi taxaw di ko xeex yépp ñoo ngi démarché ngir ñu daal di koy criminaliser ci réewum Sénégal, ndax jàpp nañ ni wàllum góor jigéen mi ngi gën a am doole, waaye tamit nag mi ngi gën a am ampleur ci réewum Sénégal ci loo xam ak loo xamul. Ñu ci bari sax dañoo dem ba tiit seen njaboot gu ndaw gi daal di dugg ci wàllu homosexualité te duñ ko yëg, tellement que mbir moomee dafa bari lool ci réewum Sénégal. Des fois ñoo ko foogewul ñoo koy nekk, donte sax ñi ci gën a yàpp mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci gën a fës, waaye am na ay mag yuy pervertir ay gone ñu nekk homosexuel, waaye tamit am na ndaw yoo xamante ni jamono ji seen àdduna yàqu na ba noppi ndax daal di nañ cay dugg. Démb nag ba ñuy jubilé ci wàllum victoire bi nga xamante ni sénégalais yi am nañ ko, ndax ñoom ñoo jàpp waa Burkina dóor leen 3-1, match boo xamante ni nag neexoon na lool, waaye match bi leen permettre ñu daal di àgg ca cappaandaw compétition ba ngir mën a jongante nag match bu mujj bi, gagné coupe bi, daal di ñibbi si incha Allah. Sénégalais yëpp daal di génn seen kër yi, ñëwoon ci tali yi, ñëwoon ngi daw, ñenn ci ñoom mu yor ay flambeau, ñeneen ñi tamit daal di yor ay pétale ngir jubilé. Kenn ci ñoom xalaatul woon leneen lu dul victoire bi nga xamante ni moom la sénégalais am. Booba nag la def katu ñaawtee fi, maanaam borom ñaari tur, ñaar ci ñoom daal di profité ci situation boobee rek dem ba ci benn juma bi nga xamante ni moom la ñuy woowee juma wo Amitié Baobab. Bu foofu ñaari homosexuel, kenn ki mi ngi toll ci 35 ans, keneen ki mi ngi toll ci 16 ans. Ñoom ñaar daal benn mère daal di seen de loin, ñu daal di nekk en pleine action, maanaam daal di sekk li nga xamante ni moom moo di rapport sexuel, ñoom ñaari góor jigéen ñi. D'ailleurs sax kenn ki mineur la, ci 16 ans dong la toll. Mbir moomee nekk ànd nak ñaawteef ba ci saa si la maire bi daal di woote dimbal. Bañ dikkee fekk leen fa tamit, daal di nañuy woo takk der yi, mu daal di arrêté ki toll ci 35 ans ci saa si. Ki toll ci 16 ans nag dañ ko daal di bàyyi mu daal di ñibbi këram. Raison de plus ngir que ñu doon xeex wàllum homosexualité gën a mën a taxawaat, ndax gis nañ ni lu ci ëpp ko ci luñ koy def ñoo ngi koy defee ci lu mel ni ay armeel, des fois ñu koy def ci ay juma, et c'est pas la première fois ñuy jàpp ay borom ñaari tur yu nekk ci juma di sekk naka sudul noonu. Gis nañ ni sax ca diwaanu Grande Mosquée miir ba fa sës, borom ñaari tur jàppoon nañ ko fa, moom tamit mu nekkoon ca diwaanu virage bu Ngor tamit ay armeel yu nekk foofee seenoon nañ fa borom ñaari tur. D'ailleurs sax vidéo boobee moo ngi ci TikTok bi. Jamono ji nag raison de plus ngir ko wàllum góor jigéen ñu daal di ko fiy jëlee na mu gën a gaawee, ndax bu nit ñi di jubilé ndax am nañu victoire, di ñaan Yàlla buur bi mu daal di ñuy jàppale. Ñeneen ñi ñoo ngi profité ci wéetaayu koñ yi ngir def naka sudul noonu. Cette fois ci nag flagrant délit la, benn maire moom moo leen seen ñu daal di cay nekk. Di ñaan Yàlla rek bañ a mës a teg bët ci àdduna fu borom ñaari tur di sekkee naka sudul noonu. Mbir ma nag yemul foofu, tey moo nekk la une de tous les journaux, journaux yëpp moom la ñu bind, site internet yi moom la ñu bind. Mbir mi naka la demee ba xam ko mag ki moom moo daal di pervertir xale ba commencé di sekk ak moom, wala ba xam xale bi yàgg na ci wàllum homosexualité, ba xam moom moo ko ci dugal tamit, mbir moomee nekk na lu ñu war a leeral ca kanamu justice. Ba suñu toll nii amaguñ ci plus de détails, waaye luñ ci mënti am rek dinañ leen ko indiwaatal ci yeneen i leeral. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi, waa Jamra ak kilifa diina yi nag seen wax jaa ngi noone, ndax mag du wax xamoon naa ko, mag danaan waxoon naa ko, te wax nañ ko ba noppi. Sénégal tollu na foo xamante ni lii nii di wàllum homosexuel, buñ ko criminalisé wul une bonne fois pour toutes, dafa mel ni daal day yokk doole borom ñaari tur yi ba fuñ ko bëggee rek ak nuñ ko bëggee daal di ko fay defee. Waaye lu ci mënti am, nañ jàpp ni Sénégal nekkuñu réew boo xamante ni dañuy daal di baisser les bras. Lii mooy firndeel que ni borom ñaari tur yi bari nañ ci réew mi, borom ñaari tur yi tasaaroo nañ fi, ndax magum jëmm bu toll ci 35 ans amul ku muy sekkal lu dul ab ndaw ndaw bu toll ci 16 ans, nekk koo xamante ni tey jii moom normalement war na koo mën a jur, war na mën a nekk doomam, mu yóbbu ko ba ci jumaa bu ñuy jaamoo suñu borom, toog foofee di sekk ak moom. Subhanallah, mbir nopp dalooti na. Ba tax na mbokk yi nag tey li lañ leen indiloon ci seen xibaaru analyse, lépp loo xamante ni ruusandi waat na ci rek dinañu ñëw indiwaatal leen information yi fii nii sur la BP Actu. Jaajëfal leen mbokk yi, jox leen dig daje ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf.